Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala afdalil xalqi seydina imaamillahi mahdil muntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Nu ngi sant Yàlla bu baax, di julli cib yonentaam Seydina Limaamu, di ñaan Yàlla yokki kay leer ak njéggal, taas ñu ci barkeem, yaatal akram moom ak njabootam gépp, te maam Seydi alayhi salaam nekk ci bopp bi. Di ñaanalaale saxaabaam ya ci diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw, Yàlla yërëm leen te jéggal leen ak mbooleem jullit. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sunub xalifa Seydi Muhammadul Muxtaar, Yàlla na fi yàgg te gën a wér, mu ëmbaale njabootuk Seydina Limaamu gi te imaam Muhammadu Basir nekk ci bopp bi ak ahlulaay ak mbooleem jullit. Di ñaan Yàlla ñi tawat, Yàlla na sama borom ba fëgg seeni bopp, ñi nekk ci tiis Yàlla teggil leen ko, ñi nekk ci xat-xat Yàlla dimbali leen ba ñu génn ci barkeb Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Waaye jamono jii may wax, am na ñoo xamante ni ba tey jaaxle na ndax amaguñu xar, amaguñu lu ñu terale seeni njaboot. Yàlla na Yàlla yombalal leen ko, génne leen ci yooyu le njàqare ci barkeb Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Xam na ni nag mercredi bu jot dañu daan waxtaane ci taarixub Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Amaana tey li ñuy waxtaane spécial tabaski ba tey rek ci taarixub Seydina Limaamu la, ndax ci moom la ko Yàlla sunnaaloon démb ci xeetam, mu ñëw wéyalaat ka tey. Ndax ña waral tabaski muy sunu maam Ibrahima ak maam Ismaayil ak soxna sa, ñoom ñëpp bu dul woon ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam Yàlla du leen bind. Kon ba tey ci taarixam lan rek, ndax ku fi def lu baax ba histoire marqué ka, ba Yàlla joxoñ ka maam moom maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ni yonent bi wa tabi na nga topp millati Ibrahima, lii nga xam te ne mooy yoonu sa maam Ibrahima xanifan, muy kuy aji wommatu jëm si sa borom. Kon kooku taarixam ba tey day dugg si biir taarixub Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Tabaski nag buñ ko dëtmalee, ñu mel ni man ñépp seen xel ndeysaan day dem ci wàllub xar, wàllub ndawal ga, bu dee jigéen ñi wàllu sol ak summeeku, bu dee xale ya wàllub foo ak ñaanub ndewenal. Yooyu nag dafa bokk ci bis yi nga xamante ni macha allah nit ki mën na see profitoo def ko. Waaye nag nit ki lu muy def war na xam lan mooy cosaan li, ndax du ci jële biir bu fees rek après ak solo yu rafet, waaye mu jëli si ab jàngat boo xamante ni si lay teg tànkam ba jiboog boroomam, nekkinam si àdduna mën a rafet. Tabaski nag dafa bokk ci bis yi nga xamante ni bu ko nit ki xamee dina defarwaat, xam ni borom bi subhanahu wa taala aji am yërmande la ci jaami. Ndax kat nit lan waroon tër di ka rendi. Imagineel jamono jooju ba léegi bu fekkoon chaque at ñu tër ay nit comme ni ñuy tëree ay xar di rendi, nga xam te ni Mali ba mu tijjee frontière am nangam ci million ci xar lan wax ñu la moo war a ñëw, ñu ne loolu doyul sax Dakar, léegi natt ka ci ay nit, kon nit ñi jeex nan bu yàgg. Tabaski nag am na lu ko waral, maanaam sabab bi. Téere bi nee na xiila sababu zabix Ibrahima Ismaila alayhim salaam annahu xarabal sat wa samaanu miati Baqara wa miati batnatu fi sabilillah. Nee na moom maam Ibrahima alayhi salaatu salaam li tax mu bëggoon ter doomam ji di maam Ismaila ngir rendi ko mooy dafa xëy bés saraxe 1000 xar, saraxe 300, maanaam 300, junni mooy 1000 xar, 300 ci ay nag, waaye ci ay gëléem mu jël ko saraxe ci 100. Loolu nag mi ngi ko def ci yoonu Yàlla rek moo tax mu def ko. Téere bi ni fa taxjubul naas wal malaayikat min zalika, nee na nit ñi ak malaaka yi daal di yéemu ci boobu lépp sarax. Ndax tey ku teroon 10 nag ni da kay saraxe, teg sa 5 gëléem, teg sa ay 100 xar, léegi ñëpp a daw këram ni kii kat saraxam bi moom yéemi na, kenn masu kaa gis. Waaye maam Ibrahima def na lii ci benn bis. Fa xaala maam Ibrahima alayhi salaam daal di wax, kullu ma taxaraba bihi laysa bi shay'in indi. Nee na man dey lépp loo xamante ni def naa ko ba mu yéem leen du dara ci man. Mu ni wallahi maa ngi giñ ci Yàlla, law kaana li ibnan lasbaxannu fi sabilillah, man de bu ma Yàlla mayoon doom léegi ma tër ko rendi ko. Waa taxaraba bihi ilallahi taala, ndax ma def ko sarax ñeel sama boroom subhanahu wa taala. Jamono jim kay wax nag Yàlla dogal na am na 90 ans yu teg, soxna si itam màgget na, pour ñoom mënatoon fa am doom xëy na.
Moo tax téere bi ni falamma xaala Ibrahima hazal xawla, ba ma Ibrahima alayhi salaam waxee jile wax, mada alayhi zaman, sa la wëye ci moom ay jamono, fa nasiya hazal xawl, mu daal di fàtte jile wax. Waaw, ndax jamono jooju mi ngi nekk ak soxnam suñuy wax Saarata. Ba nu ootee ba sonn, Namruus ak ñamu àndal gëmul leen, lu dul la néew ñoo gëm. Sala gàddaayee daal di jaal Misra. Bi mu jaaree Misra, Firawna ba fa nekkoon ci jamono jooju mënul woon supporter jigéen ju rafet te du ànd ak moom. Bi mu gisee Saarata ak taar ba, ndax Yàlla defoon na ko soxna su taaru, waa mu bëgg a ànd ak moom, wax garde yi nañ ko ko andil. Ban ko ko andilee, mu jéem a egg ci moom. Saarata daal di ñaan borom bi mu tënkal ko ko, Yàlla tënkal ko ko. Firawna ba yéemu ni kii du nit, dàq ka ba noppi boole kaak ab jànk bu ñuy wax Haajara, ni ko dee ko liggéeyal ndax kii du nit. Bi ñu demee nag fële nga xamante ni mooy ardul muxaddas, moom maam Ibrahima alayhi salaatu salaam salaka Saarata ne man day dama bëgg sama jànk bii ma may la ko ngir ngeen mën a ama doom, amaana ñu la koy xoole. Ibrahima alayhi salaam daal di koy nangul loolu. Maam Ibrahima daal di takk ki nga xamante ni mooy Hajara. Nes tuuti Yàlla dogal nag mu daal di wan na lor moom soxna sa Saarata itam, biir ba daal di fecceeku, mu daal di wan na lor. Ñoom ñaar ñëpp ñu am doom. Hajara doom ja ñu tudde ko Ismaayil, doom jële ñu tudde ko ki nga xamante ni mooy Saarata, mooy Isxaqa. Keroog téere bi nee na bi mu eggee foofu mooy ardu muhaddas, ñaan na Yàlla may ko doom, Yàlla daal di koy nangul. Moo tax Alquran ni wa basirnaahu bi xulaamin alimin, Yàlla nee na bégalee nag si doom joo xamante ni xalim lay doon, muy ku lewet, ku baax, ku tedd, muy Ismail alayhi salaam. Ba ñu gane àdduna nag, bokk na ci taarix liñ ci war a nettali, jigéen war ko xam, mooy déggal sa borom kër, njariñ la mu am ak résultat ba muy jural jigéen. Keroog bés maam Ibrahima génn na ñëw, ba mu ñëwee ñaari xale yi di ko dogale, comme que Ismaila moom ak tuuti moo doon dox, kële di nekk ci diggante raama ko dox. Kon Ismaila mooy njëkk a jot baay ba, baay ba fopp ko, daal di jël kële gàttandu ko gàttandu bu oyof. Saarata nag daal di gis loolu, daal di mer, ni ki nga xamante ni mooy Hajara: yow day gis naa sama borom kër léegi ni muy doxale, te dafa mel ni dafay yëkki sa doom sama kaw doom. Te nag dama bëgg ñëpp xam ni comme que dëkk bi dañ fee gàddaay si rek muy Saam, dama bëgg ñëpp xam ni yow sama jànka nga, sama mindaan nga, maa la jël may la sama borom kër. Dama bëgg nga bënn say nopp pour ñu mën noo xàmmee. Sa la Hajara daal di bënnee nopp ya. Ba mu bënnee nopp ya, maam Ibrahima daal di ñëw gis jaaro ya mu takk sa nopp ya mu rafet, mu daal di koy apprécier. Sa la ko Yàlla defee sunna ci jigéenu jullit ñëpp. Nga xool tey jigéen ñi danoo war a xam ne ñaari bënn rek la leen may ci seeni nopp. Benn bi ci la ñuy takk, beneen bi bu mënatul takk ci bale ñu takk ci beneen bi. Waaye bënn sa nopp bi yëpp dafa xaraam, bënn sa bakke nag laneen lu dul yooyu yëpp dafa xaraam. Kon ñaari bënn rek lan la may ci nopp bi. Loolu jigéen da ko war a xam. Kon bënn sa nopp ma nga jóge sa Hajara, ndax soxna si bëggoon na kaa humilier boroom këram, ba mu ñëwee apprécier que Yàlla yëkki ko ca loola. Bés nag ñaari xale yi di jàppante, Saarata yamaat si daal di ni Ibrahima: léegi dama bëgg nga jël Hajara wutal ko fu mu dëkk, man nga bàyyi maag sama kër ndax mënatumaa nekk ak moom. Jibril daal di ñëw ni ko sama boroom subhanahu wa taala nee na nga génnee Hajara nga yóbbu ko fële di Màkka mook Ismaila alayhi salaam. Ba mu demee nag ànd ak moom fële nga xamante ni mooy Màkk, ñu xool gauche xool droite, gisuñu dara. Maa Ibrahima daal di tàllal loxo ya nag daal di ñaan, ndax avant moo ñaan kat soxna si dani ko: ah, fii nga ni indi? Mu ni ko waaw. Ku la ko digal? Mu ni ko Yàlla. Mu ni ko ah, kon day ànd naa ci moom Haajara. Mu ni ko kan nga nu fii bàyyil? Mu ni ko xanaa Yàlla. Mu ne ah, Yàlla day moom kun ko bàyyil amaana dootu mu rànke. Maa Ibrahima nag daal di ñaan borom bi ni rabbana, yow sama borom, inni man day askuntu dëkkal naa min zuriyati sama njaboot gi bi waadin xayri zi zarxin inda baytikal muharram, dëkkal naa sama njaboot gi si pays boo xamante ni amul benn gàncax, ndax booba Màkka dara amu fa, ay xeer rek. Waaye nag mu ni ko si sa dëkk bu tedd bi muy dëkk bi nga wormaal muy Màkkatal mukarram. Mu ni ko nag Yàlla, ah, li yuqimu salaat, na ñuy julli de, fexeel ba na ñuy julli, yow Yàlla sunu borom subhanahu wa taala woyofal leen ko ñuy julli. Waaye nag faj'al afidatan mina naas tahwi ilayhim, Yàlla fexeel ba ñii ñu am bayra, ñëpp bëgg leen, ñëpp xemmem fi ñu nekk tey. Tey xoolal képp ku bëgg a teral sa wayjur, yaakaar nga ni gën ji teraanga mooy nga yóbbu ko màkk. Ndeysaan ñaan nga nangu na. Waaye nag warzuqhum mina samarat la'allahum yaskurun, Yàlla May leen xéewale leen mboolem xeetu meññenteef. Xoolal Màkka buñ la dee woon berndeeli si aj gi, bokk na la fa ëpp firwi ya. Kon ñaan nga nangu na. Kon sib tënk loolu weesu na. Moo tax Alxuraan ni keroog bi Ismaayila dëgëree nag, baay ba daan dem ak a ñëw. Bés nag ba mu ñëwee, falamma bala maawu shaya, ba mu tolloo ci di dox di ànd ak baay ba, di ko jariñ ci lu bari, di ko dimbali, ba baay ja dem ba bëgg ko affinité dugg seen biir. Nee na nag salaka waxee ab mbir. Ba loola amee sala maam Ibrahima alayhi salaam daal di tëdd. Ba mu dee nelaw nag, am lu ñëw feeñu ko ni ko: Ibrahima, mottalil sa yéene ba nga waxoon. Ibnu Abbas wax na ni lamma kaanat laylatu tarawi naama. Nee na maam Ibrahima ba mu tolloo ci guddi gént gu njëkk ga, ba mu nelawee nag sa la géntee am lu ñëwaat ni ko mottalil sa yéene bi. Nee na nag ba mu yeewoo moom maam Ibrahima alayhi salaam, jàpp na géntam googu, fàttaliku ko ni lii dinaa xam ba xam ci Yàlla la wal jóge wala ci seytaane. Nee na nag looloo tax ñu tuddee bés boobu yawma tarawi, mu bisub tarawi. Mu ni ba mu xëyee nag sa suba ga, sa la gisaat ñaari yoon ba xam ne lii kat si Yàlla la jóge. Moo tax mu ni arafa annahu min Allahi, sa la xamee lool ci Yàlla la jóge. Walisa sàmmi yawma zalikal yawmu yawma arafat, sa leen tudde bés boobu bisub arafat. Ñu daal di tudde bërëb ba bërëbu arafat. Nee na ba mu ko gisee ñetteelu yoon ba nag, sa la xëyee nag daal di def la nga xamante ni moom la yéene woon, muy rendi li nga xamante ni mooy doom ja. Looloo tax bis boobu ñu tudde ko bisub nëxr. Mais moom maam Ibrahima alayhi salaam, keroog bi nga xamante ni jug na ngir rendi ji doom ji, xëy na rek ni way juram kee di Haajara: jëlal sa doom nga sang ko, solal ko yére yu gën a rafet, ndax damay ànd ak moom ñu gane ji, ndax bëggu kaa rey, daa wax li mu fas yéene defi. Bi mu defee loolu nag ba peñeel ko boppam, maam Ibrahima daal di jël paaka ak buum. Ah, sala seytaane nag daal di jug dem ca kële nga xamante ni mooy Ibrahim, ni ko: yow xanaa gisoo sa doom ji? Xanaa gisoo nim la taqe? Lan moo tax nga naan danga koy rey ndax ab gént? Mu ne ko: sama boroom ko digal, te li ma sama boroom digal moom laay def. Mu daal di rus, daal di dem ci soxna sa, ni ko: yow day yaa dalab xel, sa jëkkër ji ne la sangal sa doom, peñe ko, solal ka, moom day ma nga gàddu buum ak paaka, mbaa xam nga ni da koy rey? Mu ni ko: a rey lan la doom ji def ba mu koy? Mu ni loolu moom dafa yaakaar ni Yàllaa ka ka sant sala. Ah, mu ni bu fekkee Yàllaa ka ka sant day ànd naa ci, ndax lu nu Yàlla sant rek moom la ñuy def, ndax Yàlla moonu moom sunu doom. Seytaane daal di rus, daal di dem sa doom ja nag, ni ko: yow daal yaa dalub xel, sa bàyyi xanaa gisoo paaka bi mu yor ak buum bi, ba yow sonn na ba nga naan kan bàyyi indi ma téyel la pour yeew la ba nga ni ngoddu rey la la de. Mu ni ko: ah, man day bàyyi bu fekkee looloo ko tax a jug ànd naa ci. Lan moo tax mu ni da koy def? Mu ni ko moom dafa yaakaar ni Yàllaa ka ka sant. Seytaane wax de. Mu ni ko bu fekkee Yàllaa ka sant kay moom ànd nañ ci, ndax lu Yàlla sant ab jaamam jëfe rek. Kon Ismaayila nangu na, way juróom wu jigéen nangu na, baayam Ibrahima alayhi salaam nangu na. Seytaane di insister, maam Ismaayila daal di sëgga, daal di for xeer, daal di koy sànni. Looloo waral jamra. Bi ñu doxee nag ba yegg fële nga xamante ni fële ko tër pour rendi ko, mu ne ko: yaa bunayya inni ara fil manami anni asbaxuka fanzur maza tara. Mu ne ko: doom, man day damaa gént, ah borom bi wax yu ma si génte yi nii naa la tëral rendi la, ana lan moo ci sa gis-gis, lan moo ci sa xalaat? Kon liñ ciy jàng mooy ab kilifa day diisoo ak waa këram, bul autoritaire ba mu ëpp. Des fois nga am loo bëgg a tëral ci kër gi, wool sa doom nga laaj ko, waxtaan ak moom. Yaa ngi koy jàngal responsabilité, yaa ngi koy yar ci mu xam li koy xaar ëllëg. Kon loolu c'est important, bàyyi bu ne war nga ci bàyyi xel. Mais xool doom ja ak xel mu rafet ma ko Yàlla jox, mu ne ko: yaa abati, yow sama bàyyi, if'al ma tuumar, jëfal li la sa borom sant, sa tajiduni insha Allah min as-sabirin, di nga ma fekk bu soobee Yàlla ma doon ajik muñ. Keroog nag bi nga xamante ni maam Ibrahima dégg na kàddu googu, doom ji ni ko: bàyyi kaay ma dénk la ay baat balaa nga ma tër di ma rendi. Mu ni ko: yeewal samay tànk balaa maa yëngu di fequ di la gaañ. Mu ni ko: bàyyi dëppal sama kanam balaa nga may xool di ma yërëm. Mu ni ko: bàyyi na nga ok say yére, maanaam na nga ko aj balaa deret di si taq, sama yaay di ko gis di jàq. Mu ni ko: bàyyi boo dee rendi na nga gaaw, ndax paaka bi boo ko tegee sama put yëg-yëg boobu ak mettitu dee bañ maa sonal. Mu ni ko: bàyyi na nga yóbbu sama yére bi jox ko sama yaay mu di ma ko fàttalikoo, boo demee nag na nga ma ko nuyul ba noppi ni ko yow ki nga xamante ne mooy Haajara sa doom nee na na nga muñ te xam ne lii dogalub Yàlla la. Mu ne ko nag bàyyi bul ko wax mukk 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 naka nga ma tëre, naka nga ma rendee.
Mu ni ko bàyyi bu leen nangooti xale yi di dugg sa kër ga balaa sama yaay di leen gis di feddali li nga xamante ni mooy di fàttaliku ak naqarlu li nga xamante ni jëf nga ma ko. Mu ni ko bu ngeen gisee nag ay ndaw yu mel ni man, bu leen leen xool bu baax, maanaam bu leen leen di di leen ma ko xoole ba ngeen di am ak njàqare. Ibrahima nag daal di sant Yàlla ndax xam ni doom ji nangu na ndogalu Yàlla ci moom. Foofa nag sa la tëree doom ja dem bay ren di Jibril téye loxo ba. Moo tax alquran ni falamma aslama, ba nga xamante ni nangu nan, moo tax daka jamoo ni aslama, yaay nangu na, baay nangu na, doom nangu na. Watallaahu lil jaabiin, sal leen joxe lii nga xamante ni mooy kuy ma. Yàlla ni wana daynaahu, salan ka oowee an yaa Ibrahima, ay yow Ibrahima, xat sadaxta ruwaya, yow de dëggal nga gént. Inna kazalika najzil muxsinin, nii de la ñuy faye ñi nga xamante ni mooy ñay sellal. Mu ni wa faddaynaahu bi zibxin azimin, Yàlla nee na jotee nan Ismaayila mi nangu woon ci kuy mu màgg. Kon nag ñu dugg ci li nga xamante ni mooy fiqub tabaski. Fi ñuy njëkke mooy julli ga, am na ay charte. Yow mi gëm Seydina Limaamu alayhi salaam, saa yow dee julli ji it, moo xam tabaski wala korite, li nga war a njëkk a def mooy sangu set, sangu sangub janaaba. Boo paree nga daal di sol sa yére ya gën a set. Boo dee jigéen te setagoo, maanaam nga tollu sib ngànt, da ngay jàpp, boo demee da ngay dànd bërëb ba di xool ña nga xam te ni ñuy julli, Yàlla fay la ca yool ba. Waaye boo setee nag mën ngaa jegeñ fa ñuy jullee julli. Kon loolu mooy sart bi njëkk. Beneen bi mooy nga sol yére yu set te sell. Boo amee yére yu bees baax na, dem sa jullikaay ba. Boo eggee sa jullikaay ba, bu fekkee bërëb bu mel ni jàmmalaale kenn du fa julli ñaari ràkk. Bu dee jàkka la nag mën nga def taxiyatul masjid, maanaam julli fa. Kon loolu mooy sart ya. Julli ga ñaari ràkk la. Ràkk bu njëkk bu juróom ñaari kàbbar, fatiha ak saar. Ñaareelu ràkk bi juróomi kàbbar, fatiha ak saar. Waxtu woon koy julli nag mooy bu jant ba génnee ba taxaw, sa waxtu ya nga xamante ni danañ sa julli yor yor. Kon noonu lañ koy jullee. Bu ñu weesoo julli ba nag, muy yow mi nga xamante ni yaa ngi fas yéene tëral sam xar di ko rendi, xamal ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ci démb ni xar moomu noonu balaa nga kaa tër wala balaa ngaa xool ba xam mën nan ko tabaskee wala mënoon ko tabaskee, liñ si war a njëkk a xam mooy xar mi ne mucc si ayib yi. Maanaam bu mu doon xar mu muuma, xar mu muuma matul tabaski. Xar ma bu mu doon xar muy soox matul tabaski, bu béjjin ba damm, bu mu doon xar mu yooy, bu mu doon xar mu patt wala mu gumba. Yii yëpp nag bu muccee ci xar mi, xar moomu noonu mën na tabaski. Xar mën a am 6 weer, maanaam 6 mois, sa lay door a mën a tabaskee. Dinaa ñëw si ngëneel yi. Boo demee nag ba fas yéene kaa tër, bàyyil ba nga xamante ni julli nan ba xutba ñaari xutba ya wala benn xutba ba, nu mu mënti demee nañu xutba ba pare. Bu ñu paree si kër Seydina Limaamu dañuy déglu ndigal ni imaam de rendi na ba pare, mën na noo rendi. Kon loolu lan fekk mag ñi di ko doxal. Balaa ngaa rendi sam xar, Seydina Limaamu nee na jàppal ko. Lan moo tax nga war ko jàppal? Xar moomu mas naa ruur toolu jàmbur, mas naa lekk nduggu jàmbur, xamoo ci dara. Kon loolu moo koy setal ci mbir moomu. Moo tax Seydina Limaamu raw na ñëpp. Nga jublul ko penku, yow mi moom sam xar, bu la neexee nga rendi, nga rendil ko sa bopp, nga wax bismillah allahu akbar. Am na yeneen ñaan taxuñoo jug, waaye nag boo ca paree mën ngaa julli ñaari ràkk, loo fa ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dina la ko may. Ñu xam ne xar mi li tax fiq wax ci loolu lépp lu jara bàyyi xel la, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp koo xamante ni ren di nga sab tabaski, ëllëg boo dekkee ci sa bàmmeel di nga gis xar ma mu taxaw sa boppu xabru ba, maanaam boppu bàmmeel ba. Nee na nag danañ ko wodde xar moomu wurus. Boo ko gisee nag daal ni waa yow yaay kan, te man mosuma gis lu la gën a rafet. Mu ni la man maay xar ma nga rendi woon ci tabaski ya, Yàlla melal na ma nii ngir nga mën a yéeg sama kaw. Waa léegi bu fekkee ni xar moomu noonu dafa yooy wala mu patt wala mu muuma, nan la lay gise wala nan la lay waxe? Kon xar moomu loolu la si Yàlla jublu ëllëg. Yonent bi nee na dana naaw ba asamaanu juróom-ñaar dem ba keru aras, yóbbu la fa nga mën a toog foofu ba Yàlla àtte jaam ña. Jëlewaat nañ Seydina Aliyu karamallahu wajhu nee na képp koo xamante ni génn nga jëm sa jullikaay ba, boo doxee tànk boo teggi rek dinañ la si jéggal 10 bàkkaar, fay la si 10 yiw, màbbal la si ay yëkki la si 10 daraja sa àjjana. Boo waxee si yoon ba, xamal ni wax jooju ngay wax dinañ ko def tasbiix. Waaye boo saraxee dinañ la fay dërëm bu nekk Si 700 ci ay yiw. Waaye boo tëralee sam xar fas yéene koo rendi, xamal ni lépp loo xamante ni Yàlla bind na ko mu nekk si biir suuf, la ko dalee suufu benneel ba juróom-ñaareel, danañ la jéggalul borom bi. Bu deret ja tuuroo nag, Yàlla dina bind si toq toq deret bu nekk 10 malaaka ñu lay jéggalul ba yowmal xiyaam. Boo dee fees ndawal ga, ndawal ga benn bu nekk Yàlla dana ko def muy ab goreel si njabootuk maam Ismaayila, la ko dale si maam Ismaayila ba tey. Kon loolu ay ngëneel la yu jara bàyyi xel. Ñu jëlaat si Wahab Ibnu Man bihi mu ni Seydina Daawuda mas na laaj Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ni ko: képp koo xamante ni ren di nga si waa kër Seydina Muhammad, maanaam tabaski nga, lan mooy payam? Mu ni ko: ah, pay bi de mooy karaw gi nekk si xar mi, benn pepp karaw bu ne dinañ ko sa fay 10 yiw, mabal ko si 10 bàkkaar, yëg ko si 10 daraja sa àjjana. Te bépp benn pepp karaw bu ne danañ ko fay kër sa àjjana, defal ko ka dëkkaale uuru ay ni fële sa àjjana. Waaye danañ ko sa bindal loo xamante ni ëllëg day am ñaari laaf, mu yéeg sa, mu di ko visiteel àjjana ya, mu dugg si àjjana ya fu ko neex ndax rendeem googu. Kon nag bés la boo xamante ni Seydina Limaamu dafa am lu mu dénkaane woon, muy taawanu, maanaam occasion la si bàyyi laa nee woon na taawanu, dee leen dimbalante. Moo tax yonent bi ni ndawal li daal séddale ko si ñett, séddale ko si ñett. Benn bi lekk si ba suur yaag sa njaboot, benn bi saraxe leen ko, benn bi ngeen denc ko. Waxuñu nga jël mbàq yaak la nga soxlawul di ko saraxe, mais la ngay bëgg si ngay saraxe. Boo amee dëkkandoob, maanaam koo xam te ni du jullit, da ngay togg sarax, maanaam may ka ca. Kon noonu la ñuy maye koo xamante ni dëkkandoo la te du jullit. Kon yooyu ay sew-sew la yu jara bàyyi xel. Yow mi nga xamante ni itam da ngay rendi, ah, bu fekkee jullit nga te doo julli, mënoo rendi de, mënoo rendi. Kon nañuy julli te bàyyi ci xel bu baax. Fiq mi lu yaatu la, mënoon kaa faram fàcce si benn jotaay. Waaye ñu bàyyi xel seen Limaamu nee woon na taawanu, dee leen dimbalante, wata saabaru, dee leen muñalante, bisub muñ la. Ndax charge yeeg dépense yi jamono metti na, ku dul muñ doo ko defal sax njaboot. Kon nañ ko muñ te teral si njaboot gi, berndeel leen, gate leen. Ñuy fàttali ñëpp nag ni jamonoy sàcc xale lan ne, ku ne teel sa njaboot sa kër, la mu day ñaani si ndéwénal di ci am ay téeméer, jox ko 1000 francs mu toog. Jamonoy sàcc xale lan ne. Kon na wayjur yëpp prudente. Mbokk yi, tabaski nag li muy neex lépp, Yàlla nee na lan yanaala llaha luxumuha, Yàlla nee na soxloow ma ndawal gi, wala dimaa'uha, soxloow ma deret ga, walakin yanaaluhul taqwa minkum, li ma ci namm rek mooy ragal Yàlla gi. Yàlla ni kazalika saxaraha lakum, Yàlla nee na lii day maa leen ko tàggatal ci ay bàyyi ma ngir ngeen dunda si, waaye nag li tukabbirullaha, ngir ngeen màggal seen borom, ala ma hadakum, ca lam leen jubal. Waaye nag wa basirul muhsinin, yow yonent bi, ah, na nga bégal ña nga xamante ni dañuy rafetal. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp, Yàlla jéggal ñu lépp luñ si juum, yokki leeri Baay Abdullah, yokki leeri sunuy sëriñu daara, faj mbooleem xaajo yi, teggi tii si saafara jàngoro yi, Yàlla def jàmm si àdduna bi yépp, barke Baay Laay ak Seydi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillah.